Doxalin ñun, rawatina ci lii ñu door muy Nemmeeku Tour, mooy dem dajeek askanu Sénégal, waxtaan ak ñoom. Ñetteel bi mooy xoqatal, xoqatal nit ñi ba kenn dootul ñeme jege Ousmane Sonko. Waaye may yégal Macky Sall ni ci ñetti fànn yooyu yépp nag lajj na ni mu lajjee ci pexeel Ousmane Sonko bi muy Macky Sall ba tey jii. Lajj na ndax moom dafa xamul lan mooy sama sécurité. Sama sécurité, ñii taxaw nii ñoo ci gën a néew, ñii taxaw nii ñoo ci gën a néew. Te ñii taxaw nii, xaalis bu ñuy ut taxu leen a ànd ak Ousmane Sonko, waaye dañoo gëm projet bi ñu bokk, bokk ci ni ci militant yëpp bokkee. Moo tax ku yaakaar ni mën nga leen a xoqatal ci ay jàpp yu ñàkk fayda, da ngay sonal sa bopp. Ñaareel bi, dama ne ñoom ñoo ci gën a tuuti. Ñun amuñu problème sécurité, waaye li ñu xamul mooy man sama sécurité ay milliers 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 de jeunes sénégalais la. Su ma woote woon léegi fii, ay milliers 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 jeunes sénégalais ñooy ñëw. Kon sama sécurité kenn mënu koo tas. Ñetteel bi mooy Nemmeeku Tour bi, mënuñu ci dara. Bu soobee Yàlla sax, semaine bii ñuy dugg ñu continuer, ndax def nañ suñu premier département, alhamdulilah, dem seeti sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, gis ci lu ëpp sax suñu yaakaar ci nit ñu dalalee, ci ni ñu amee yaakaar ci ñun, waaye it seeni jàmbat ci réew mi ak nattu yi nga xam ne Macky Sall teg na leen ko. Li xew nag démb, ñëpp xam nañ ni provocation la, te li ko andi mooy xam nañ ni li ñu yëkkati woon foog ni mën nañ cee pexeel Ousmane Sonko. Gis nañ ni loolu du mujj fenn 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 fenn, te dinaa ci ñëw bu si kanam, ndax seen complot mois de mars 2021 la lajj. Moo tax barki dem ma ne Sénégalais bu leen génn, bu leen xuloo, dem leen toog. Maa ngay dem uyu ji, wax fa samay dëgg, ñëw toogaat tool ak yéen, ñu ànd def suñuy activité. Kon bi ñu xamee ni loolu du mujj fenn, seen pexe yépp mooy lu ñuy def ba dossier bi jur yeneen dossier. Façon provocation bu ne dañ ko def ci jamono ji pour am lu ñu génnee waat lu bokkul ak loolu. Bu leen fàtte ni mois de mars 2021 bañ may jàpp, yu bëri la ñu génne woon. Lañ ma bindaloon ci dossier bi mooy trouble à l'ordre public et appel à un regroupement non autorisé. Ñu génn ci loolu, daal di bindaat appel à insurrection et xawma lan, menace sur les institutions. Yooyu yëpp mi ngi ñu bind foofu, parce que seen stratégie la mooy xam nañ ni bii du dem fenn, il faut ñu fexe ba créer ci des. Bu leen fàtte ni tey procureur ci beneen complot dem na fexe ab dossier am, dem ut ab rebelle moo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee, ne nag ak ku mu munti doon ku nekk ci gannaaw rebelle bi dinaa dal ci kawam. Jàpp nañ suñuy gone, tëj leen, ne ay terroristes lañ, tuddee leen force spéciale. Ay force spéciale su fi amoon, gis nga Pastef su décidé woon yëkkati force spéciale, Macky Sall jël na avion bu yàgg dem. Ñu tuddee leen force spéciale. Te dossier yëpp may tudd nag, dinañu fexe ba am ñu ñu tiiñal, waaye yokk ci benn x boo xam ne ñëpp xam nañ ni x boobu Ousmane Sonko lañ ciy wër. Kon ñi ngi ci pexe yoo xam ne dañuy lal yu bari, ne foo jaar nag dina am benn bu jàll. Ma dalal xelu Macky Sall, benn du jàll, benn ci ay pexem du jàll. Xale yi ñu jàpp nag, ku jógee këram ànd ak sécurité ak réew mi ni mu mel ak dëkk bi ni mu meloon démb, dem uyu ji tribunal, yéeg ak ñoom ba buntu juge.
Ànd ak avocat am dugg ci bureau juge. Génn, ñu ne ko sa sécurité kidnappé lañ leen, yóbbu leen Mbuur. Loolu ay méthode pays stalinien yooyu la, du méthode sax réew bu am démocratie. Te procureur Mbour waxul dëgg. Yàgg naa wax ni principal problème mu Sénégal mooy justice. Bis bu Sénégal di tàkk, justice moo koy taal. Te principal bras politique Macky Sall tey mooy justice. Macky Sall amul dara, mënul dara, tële na ci ay adversaire. Man de mënuluma dara ci kàttanu Yàlla, waaye toujours benn pexe la am te da koy jaaree ci justice, te dinaa ci ñëwaat bu ci kanam. Waaye ñi mu jàpp defuñu dara. Ñooñu man mii lañu àndaloon, parce que soo seetee ñi ñu ciblé mooy ñi gën a jege Ousmane Sonko, ñi nga xam ne doo gis Ousmane Sonko mukk te gisoo leen ñaar ñi ci gannaaw, ñaar ñi ci kanam. Ñooñu bi incident di am, man lañu àndaloon, parce que ñooñu du ñu bàyyi seen leader dem di dàqanteeg ay nit ak lu mun ci am. Ñun suñuy liggéey, ñooñu toujours ñoo may wër man. Waaye jàpp ay nit, kidnappé leen, yóbbu leen, dugal leen ci benn néeg, daal di woo des plaignants, ne leen identifier leen, ñii la, ñu ne waaw ñii la. Mu jóg taxaw moom procureur nekk juge, parce que dafa nekk formellement identifié comme étant coupable. Procureur day poursuivre rek, du moom mooy juger. Waaye loolu mooy justice Sénégal aujourd'hui. Toll nañ foo xam ne suñu mbokk magistrat yi nañu moytu suñu waxee ñu génn di def ay déclaration di yuuxu, waaye moomu ñu dëkk bi de làqatu ci gannaaw justice. Damay def sama liggéey, mu leer ni yoon lii la wax, nga wàcc ko fi dem def leneen. Bis bu réew mu tàkkee doo ci mucc de. Nañu moytu, nañu moytu di yee fitna, parce que Mami Macky Sall moomul réew mi, te nañu jiital Yàlla seen liggéey. Te bu soobee Yàlla dinañ bàyyi xale yooyu, parce que defuñu dara. Pastef lan lañ ko fi deful? Song nañ suñu siège ak ay jaas yi, gaañ ci ay xale, ñu déposé plainte, ñu denc plainte bi. Rey nañu suñu jigéen Mariama Sagna, ba léegi teg nañ ko fële. Dóor nañu suñuy nit, damm nañ ay loxo, rey nañu suñuy ndaw yu bëree bëri bëri, enquête sax ubbiwuñu ko. Barki démb dégg ngeen bi waa Amnesty ñëwee fii exiger ñu def enquête. Waaye bis bu ne ñu ngi ñuy fexeel. Te waa dëkk bi yëpp laay waxal nag, jiital ci kilifa yi, parce que kilifa yi waruñu di intervenir lu dul Macky Sall sukk na. Fii léegi Macky Sall dumawuñ ko ba mu sukk rek, kenn du intervenir. Waaye moom mun na xëy di dóor nit ñi, di duma nit ñi, di def lu ko neex, kenn du wax ci loolu. Réew lu doxee noonu. Nañu jiital dëgg ñun ñëpp, lu ko mooy rek fi ñu jëm du baax. Am na lu xewoon ci réew mi, ay kilifa sàkku ñu ñaan ñu, te jamono ñu ñëpp xam nañ ni pouvoir bi daanu woon na, ñu nangul leen ko, teg seen loxo, ñu laaj ñu teg seen loxo lan mooy suñuy jàmbat, ñu teg ko seen loxo. Ba léegi dégguñu ci dara. Ci diggante gi waa ji dem na waajal boppam, jënd ay ngànnaay, waajal boobu ba léegi mu ngi dal ci kaw nit ñi. Waa ñun xanaa dañuy tënk suñu loxo, bàyyi ki ñu jàkkaarloo nag moom ay loxom libre muy dóor. Nañu seetaat réew mi, ndax nag lu ëpp tuuru de. Ba tax nag ñu wax ni bu soobee Yàlla daañ leen bàyyi te wàññiwuñu dara ci suñu kaaraange ñun, ndax ku gis li ma war xam ni manqué wu ma sécurité. Dañuy perdre seen temps rek. Nee nañu seen opération boobu ñu ngi ko tuddee bëy bu sonnee matt. Loolu mooy code bi biir police, mooy nañ leen di provoquer, di leen provoquer, di leen provoquer. Saa yi ñu demee ba sës rek dinañu agir, saa yi ñu agir rek ñu jàpp leen. Moo tax ñu dem ba jikki jël koo xam ne président say liggéey, Macky Sall la àndal, mu jël ay ndawam. Ñun ñëw nañ ci dëkk, waa dëkk bi yëpp génn teeruñu comme niñ ko defee. Boobu moo newoon suñu dernière étape wala suñu avant dernière étape. Def nañu des dizaines de villages ci département de Mbour, fu ñu dem askan bi yëpp génn teeruñu, ñu waxtaan ak ñoom ci dal ci réew mi, génn dem suñu yoon. Dem ba foofu ñu préparer seen coup.
Yow, ay nit bu ñuy dajee di waxtaan, sa yoon newu ci kay, doxal sa soxla. Loo fay dem uti di saaga nit ñi ak di sànni xeer? Lan nga fay uti? Nit ñi dañuy def légitime défense boo leen attaqué, te li ci ëpp ñoom ak dëkku ndaw ma, dëkku ndaw dëkk ba la, parce que dañ fa am militant te ñoo leen fa ëpp militant. Ndax ci ki ñun ñoo ko gagné ci élection législative yi, di commune de Diass, ñun ñoo ko gagné ci élection législative yi. Kon foo gagné, ëpp ñu la fay nit ba di la fa song. Loolu moo woon benn bi nga xam ne moom laa bëggoon ubbee. Ñaareel bi mooy li xewoon démb, wala beneen bi xewoon démb te jur lii. Démb, doyen des juges Maham Diallo woon na ma, ma dem uyu ji. Ndax ma fàttali ko, man mosuma bañ a uyu ji, ndax ku ragal mooy uy, mooy bañ a uyu ji. Waaye réew sax boo xam ne république la, amul kenn koo xam ne mën nañ ne woo nga ne du ma uyu ji. Ba ma njëkkee ne du ma wuyu ji, dañoo respecté woon sama droit, ma ne du ma wuyu si. Waaye bañ ko respecté, donte wëlbati nañu mbir yi, damaa jóg tranquillement sama kër le 3 mars ne maa ngi wuyu ji. Ñu saboté mbir ma, parce que xamoon nañ ni su ma demee gàcce lañ ciy jële. Ñu saboté mbir ma. Waa man, waa Sénégal lay waxal. Démb xëy naa dem, yoon bi ma bëggoon jaar le 3 mars ñu bañal ma ko, yoon boobu laa jaar démb, amul lu ci changé. Le 3 mars dama génn sama kër, génn cité kër góor gi, jaar Mermoz, ne damay génn corniche dem tribunal, ndax mooy yoon bu gën a gaaw pour kuy dem tribunal à partir de sama kër. Ñu ne duma jaare noonu, faw rek man ma jaar yoon bi ñu bëgg. Looloo andi woon coowu 3 mars ak li ci tegu. Kon ñëpp xam nañ ko tooñ, ndax suñu ma bàyyiwoon le 3 mars, heure bi dossier bi pare nañ ko bu yàgg. Dem bi ma xëyee sama kër, même yoon bi laa jaar, amul benn différence. Kon lu tere woon ñu bàyyi ma ma jaar yoon boobu le 3 mars? Lan moo ko tere woon? Kon ñoom ñooy di yee fitna, ñoom ñooy di andi ay problème. Man en tant que citoyen sénégalais, buñ ma woowee, am naa jaar fu ma neex, am naa droit jaar fu ma neex. Li am solo mooy suñ la nee midi na la fekk tribunal, midi na la fekk tribunal. Waaye su ma neexee ma jógee Mbuur sax wala ma jógee Thiès di daagu di ñëw, waaye midi lañ ma wax naa yegg tribunal, midi naa yegg tribunal. Su ma nee damay jaar buntu université, nañ ma bàyyi ma jaar buntu université. Su ma nee damay jaar Centenaire, nañ ma bàyyi ma jaar foofu, parce que démocratie la ñu nekk, te kenn notifié wu ma itinéraire ne ma fii nga war a jaare. Bu loolu weesoo nag, dem nañ wuyu ci jàmm ni ma ko waxoon Sénégalais yi, ñibbisi ci jàmm, fanaan suñu kër ci jàmm. Ndax nag nee naa leen dossier bii du ngeen ci mës a dégg tëj nañ ci Ousmane Sonko de, du ngeen ko mës a dégg. Du ngeen mës a dégg dossier bi tere na Ousmane Sonko nekk président de la République, incha Allah. Te du ma leen mës a wax, gis ngeen ko. Ba ñu demee wuyu ji, doyen des juges ñetti laaj la ma laaj, ñett. Wax ji bëri na, ku nekk di inventé lu ne, bind nañ ko, waaye ñetti laaj la ma laaj. Gis nga interview bi, su audition bi su guddee maa ko guddal. Audition bi mënoon na durer 15 minutes. Audition bi mënoon na durer 15 minutes. Ndax doyen des juges ñetti question la ma laaj. Mu pare, substitut procureur ne dafa am ay laajam. Ma ne ko duma tontu say laaj, ndax parquet boo xam ne ci complot la dëkk, duma ko tontu. Te dinaa la wax fan ngeen complot yi, naa la ci jox ay preuve. Mu lem ay bagaasam toog te la ca pare. Kon interview mënoon na yem foofu, audience bi mënoon na yem foofu. Man maa ko yokk, maa ko guddal, parce que it li ma waroon wax, il fallait ñu bind ko ci dossier bi. Lan laa wax doyen des juges? Te dinaa tëjee nag ay laajam. Li ma ko wax mooy dossier bii lañ ma ciy jiiñ dara amu ci, ay kàcc neen la. Te yow doyen des juges, yow bi ma inculpé, boo amee ay preuve teg ko ci table bi.
Parce que xam nga ak droit boo mën a jël, muy droit canonique, li ñuy wax droit wu diine, diine chrétien comme diine jullit, muy sax suñu aada ñun, muy droit bi ñu yor, kii ñu kii tuumaal mooy andi preuve, waaye di ko ñu tiimal mooy andi preuve. Su ma duggoon ci bureau mu andi ay preuve teg ne ma lii de wane ne dangaa def liñ la tuumal, kon wax ji jeex na bu yàgg. Waaye amul benn preuve, benn benn preuve boo xam ne doyen des juges génne na ko wala procureur ne liñ la tuumal lii la, amut. Du benn preuve, du lu ñuy xool, du lu ñuy dégg, du lu ñu bind. Zéro preuve, un dossier vide. Bu amee preuve na ko génne. Amul benn preuve lu dul déclaration plaignante, génnewul preuve. Naa ci dellu si nag, benn preuve génnewu ko. Waaw, ma ne ko nag bu ngeen amee ay preuve, ana preuve yi? Parce que loolu day tax mbir mi gaaw. Dañu naan wàcc daanoo ci gën a gaaw. Man de su ma jiiñee nit dara, bu ñu nee këtt ne jonn, ma génne samay preuve teg. Ma ne ko nag comme amu leen benn preuve, dossier bi 2021, 8 mars 2021 biñ may inculpé, la ma bindoon ci dossier bi mooy li ñu wax yépp weddi naa ko, xaw ma sax lu niroog loolu. Li ñu wax yépp weddi naa ko, xaw ma lu niroog loolu. Waaye yow ma ci loolu de, ma ne ko en plus de ça nag, dossier bi ab complot la, te complot bi ci nekk diw ak diw ak diw ak diw la. Kon dossier bi ñaari branche yooyu la. Dama bëgg Sénégal yi déglu ma bu baax. Dama di kuñ doon jiiñ ba far tey man maa wëlbatiku di jiiñaate. Li ñuy wax l'arroseur arrosé. Man lañ doon jiiñ ba far man tey man maa wëlbatiku di leen jiiñ. Waaye Sénégalais yi laa bëgg ñu déglu li may wax nii. Man mi ñu jiiñ, ñoom andiwuñu benn firnde, benn preuve ci liñ ma jiiñ. Man mi leen jiiñ, damaa andi ay preuve teg ko ci table bi. Lan laa leen jiiñ? Dama leen jiiñ ne complot la boo xam ne ñoom ñoo ko organisé. Su ma nee ñoom nag, dinaa lim ay nit fii yoo xam ne ñoom ñëpp seen loxo dafa takk rëpp ci complot bi. Nee naa leen complot bi Serigne Bassirou Gueye, ancien procureur de la République, mi ngi ci. Daanaka moo ci ëpp sax ay agissement. Ki ko jàppale dëgg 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 ci li mu doon def mooy commandant Abdou Mbengue. Tey defe naa colonel la, waaye jamono jooju commandant la woon. Ka ca tegu te loxoom takk rip ci complot bi mooy général Moussa Fall, nga xam ne tey moom la ñu dénk lépp luy gendarmerie. Moo tax mbir mi jaral ko lu ne. Fi mu ne nii gendarme yi ne woon ci bàmmeel sax génne nañ leen, soxla leen tëli. Moussa Fall. Ñetteel bi di maître Gabi Sow, maître fàtte naa tur bi waaye Gabi lañ koy woowee, moom mooy juróomeel bi bokk. Ñu teg ci maître Dior Diagne bi nga xam ne ci lañ ma wax soxna la ci Antoine Diome. Bu leen fàtte ne Antoine Diome it lu ne mu ngi koy daj ci mbir mi, bañ na ba moo dem jël ay waa BIP ne mooy aar ndaw sax di ko rawale. Tey ma nga Saly, gannaaw suba mu nga Dakar, gannaaw suba mu nga fële. Ñu teg ci Mamadou Mamour Diallo li nga xam ne loxoom takk na ci rib. Waaye ñooñu ñëpp boo leen dajalee nag, seen digganteeg Macky Sall mi ne ci gannaaw, lu juge war a mën a lu ñëtu la te teg ko. Fi ma teg nag li ma wax mooy Yàlla dafa def ñoom bi ñu commencé ba léegi lu ñu nas rek Yàlla génne loo xam ne foogewuñ ko. Déjà ci dossier bi rek ak niñ ko traité, am na élément yu bari yoo xam ne nekk na ci déjà, naa ci dellu si.
Waaye Yàlla dafa def bi coow li amee, gendarmerie nationale ci njiitalu général Jean-Baptiste Tine, comme coow li dafa bëri woon ba gendarmerie nationale jaxasoo ci, mu am coow ci biir gendarme yi, général Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne moo ne woon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire, dafa santoon ñu def benn enquête interne pour leeral mbir mi. Bi ñu paree enquête interne boobu, dafa dem jox rapport bi Macky Sall. Dégg naa bi mu ko joxee, Macky Sall daf ko ne: "J'espère que c'est la seule copie de ce rapport." Moo wax leen ni rapport boobu moo tax ñu dàq général Tine, andi général Moussa Fall, ndax fi mu bëggoon rapport bi dem, fi ko Macky bëggoon a yóbbu, général Tine, qui est un soldat digne, dafa def liggéeyam correctement. Rapport bi dafa joxe benn procès verbal numéro 063/4/HC/CAB du 14 avril 2021, affaire capitaine Touré, feuillet 1 à 18. Ñaar ñi def enquête bi, colonel Omar Diouf la ak colonel Crépin Arsène Sambou. Rapport boobu versé nañ ko ci dossier bi avec accusé de réception. Xam naa fooguñu woon ni yor nañu rapport boobu, waaye fii Sénégal la tudd te patriotes yi ñu ngi fépp, seen tappale yi ñu nekk du mucc. Ni mu amee woon ci certificat médical bi ñu doon nëpp nëppal, noonu la amee ci rapport bi, noonu la amee ci yeneen ak yeneen. Rapport bi lan la wax ci responsabilité Serigne Bassirou Gueye? Mooy Serigne Bassirou Gueye, bi mbir mi amee, moom yitteem yépp mooy woon nañu fexe ba jàpp Ousmane Sonko ci saa si. Moo tax ma ne Sénégalais yéen réglé ngeen dossier bi. Ba ñu bëggee def li ñuy def mars 2021, askan wi yépp taxaw ne du fi am. Boobu la dossier bi jeexee, parce que buñ ma tegoon loxo mars 2021 te tey jii ñuy toog nii di wax moo fi nekk. Maa nga fële Rebeuss, ñu jël seen temps ne dañuy def seen instruction, parce que Serigne Bassirou Gueye, li mu waxoon commandant Mbengue, daf ko ne: "Je sais qu'il est trop fier, dina ñëw, waaye bu egsee rek téye leen ko en garde à vue, après déféré ko, ñu door ko mandat de dépôt." Loolu moo ne woon plan. Te bu ñu fexoon ba làq ma rek, du ma mën a taxaw fii di wax la ñu liggéey yépp pour leeral Sénégalais du am. Kon foofu la ñu lajjee. Kon moom it dafa it li tubaab naan obsédé, dafa amoon yitte bu rëy a rëy ci nu muy def ba teg Ousmane loxo ci nu mu gën a gaawee. Moo tax dafa mujj di parax paraxe, jàpp enquêteurs yi, di leen def pression. Bi capitaine Touré pare rapport am, dégg naa rek ñu naan capitaine Touré moom la àndal ak yu demee noonu. Wallaahi ak ajjuma bi ñu ne capitaine Touré, benn yoon laa ko mës a gis, mooy bi mu ñëwee jox ma sama convocation. Benn yoon laa ko mës a gis ci àdduna. Xamuma ko, xamaanuma ko, jëflantewuma ak moom, du démb du tey jii. Sénégal nag, ku am ngor am dignité rek ñu ne dafa am lu ne ci suuf, waaye su doon loolu, xam ngeen ni nguur lay àndal. Kon lii ko dal yëpp du ko dal. Nañu waxante dëgg. Mu def pression enquêteurs yi ne leen gaaw leen pare dossier bi. Bi ñu defee PV bi, PV d'enquête, yónnee ko ko. Lii mi ngi ci rapport gendarmerie bi ma wax de. Moom moo delloo rapport bi capitaine Mbeng, commandant Mbeng, ne ko changel rapport bi. Mu ne ko changel rapport bi ci ban anam? Ñaar anam, benn ñaari anam yu garaaw a garaaw a garaaw. Bu ci njëkk mooy partie rapport yépp, partie rapport initial bi nga xam ne yépp c'était à décharge pour man, mooy partie rapport yi nga xam ne dafa doon fësal ni lii mënul am. Moom la ci PV gendarmerie, moom la ñu def nii, souligner ko en jaune ba pare ne partie retranchée dans le PV modifié du 9/2/2011 et ayant fuité.
Mooy partie PV bi nekk ci dossier bi nga xam ne Bassirou Gueye moom la dugal ci dossier bi. Fi nga xam ne enquêteurs yi, commandant capitaine Touré ak capitaine Diouk, fi ñu bind ne am na loo xam ne mënul ànd ak dossier siif, ndax ku ñuy siif, yow yaay organiser siif bi, programmer ko, xool état bi ka nga nekkaloon ci biir, nga ne ko génnal, yow yaa ko ne génnal, kenn newul ne génnal. Loolu tey na xel, xel mënul nangu ni nit mun nañ ko siif ci anam gi. Ñaareel bi, ku ne man dañ maa yónnee SMS boo xam ne mun na compromettre waa ji, ñu ne la ana SMS bi, nga ne leen effacé naa ko. Preuve boo xam ne mun na dugal nit, ñu yónnee la ko, nga ne effacé naa ko. Ñetteel bi, ñi mu àndaloon ñu d'accord ni ñoom ay fani fan ñi ngi taxaw ci buntu institut bi di gete, di xaar Ousmane Sonko ñëw ak ñi ko fa jël si. Loolu yépp ñu Serigne Bassirou Gueye ne génne leen ko ci PV bi parce que baaxul, day disculper, day wone ni lii mënul am. Procureur de la République buy def loolu, faute très très grave la, parce que procureur de la République amul droit intervenir ci PV bi. Moom mooy le maître des poursuites, c'est vrai, mais enquête bi, gendarme yi ñu ko dénk ñoo am autonomie, parce que ñoom rek ñoo posé question, ñoo dem jëli les faits, ñoom rek ñoo war a mën a def seen PV. Kenn du modifier PV, même procureur araam na ci moom mu modifier PV. Waaye sëñ Bassirou Gueye yemul ci loolu de. PV bi nga xam ne moom la enquêteurs yi def, PV boobu moo nekk nii, quatre pages la, quatre pages ak quelques annexes, parmi lesquelles certificat médical bi nga xam ne dàq na lépp ak audition yi. Loolu la woon. Serigne Bassirou Gueye ne il faut ma charger dossier bi. Lan la def? Dafa dem dugg ci ay site internet, dem jël ay photo yu bon. Gis ngeen photo yi, photo yi ngeen di gis nii. Dem jël ay jigéen yu summeeku. Serigne Bassirou Gueye de dem jël ay jigéen yu simmeeku, daal koy dugal ci PV bi, ne institut ba moom moo doon def annonce yooyu. Loolu faux la, mais c'est extraordinaire. PV gendarmerie bi wone na ni lii musul bokk ci rapport bi. Waaye li gën a neex, samay avocat dañu ne woon juge d'instruction bi na def réquisition ci police cybercriminalité, xool ndax yii, parce que am na ay numéro téléphone, am adresse Facebook.
21 ab ndaw Adji Sarr doon maase woo ci benn salon Sweet Beauté. Ousmane Sonko doon fa dem, Adji Sarr jiiñ ko ne dafa yegg ci kawam. Coow loolu nag jur fii ay tooxi doona yu bëri ci réew mi, parce que événement mars 2021 yi ba léegi mu ngi des ci xel yi, ba 14 doomu aadama faatu ci ginnaaw ay jàmmarloo yu métti yu amoon diggante les sympathisants de Ousmane Sonko ak takk der yi. 14 personnes ñàkkoon ci seen bakkan. Donc ba léegi pënd wëreegul, parce que saa yu évolution amee ci dossier bi rek daal, tension bu leer dañ koy nemmeeku ci dëkk bi. Comme boo doxantoo Dakar, da ngay gis point stratégique yu ne occupé nañ koy tout, malgré l'appel au calme de Ousmane Sonko daal, takk der yi jël nañu seen précaution bu baax a baax. Gis ngeen camionnette boobu aussi, ñoom itamit fees ci del. Ñoom daal xam naa ne lu ñu taxawee tey, bëgguñu kenn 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 kuy civil, en dehors des journalistes peut-être, jege le tribunal de Dakar. Gis ngeen seen blindé BIP bi, brigade d'intervention polyvalente moo yegg si noonu. Donc dispositif sécuritaire la bi nga xam ne ni daal bëriwul luñ koy gis ci tribunal de Dakar, mën nañ ne sax bu leet la. Waaw, donc le blindé de la brigade d'intervention polyvalente ñu ngi noonu yegg si ak seen takkaay.
Dieye, wan leen waa BIP yi noonu. Donc gis nga leen noonu, ñoom ñooy les éléments de la BIP, brigade d'intervention polyvalente, avec leur blindé, leur accoutrement aussi. Donc ñu ngi noonu. Kon lii daal mooy wane ne Ousmane Sonko waratul sori. Donc léegi rek mu yegg si tribunal de Dakar. Concentré wul ci oto bi bu gris bi. Dafa mel ni Khalifa Sall la moo nekk ci oto bu gris boobu. Je ne sais pas nag ba xam Ousmane Sonko mu ngi ci oto booboom déet. Donc mais on verra quand même, on verra. Am na ñu ñëw.
Nañ ko yebal MDL chef woo directement commandant Abdou Mbeng, ñu tëb toute la hiérarchie de la brigade de recherche, daal di woo benn MDL chef ne ko demal bërëb sàngam, boo demee na nga surveiller bërëb bi, parce que dañu wax ni diw dafa tëj benn xale boo xam ne mineur la, di ko torturer, moom commandant Moussa Fall. Kon moom bokk na ci ñi nga xam ne du jiitu loolu ak gradam bi mu nekk ak position bi mu nekk, teg na benn complot pour ne dafay fexe nu muy ootelee Ousmane Sonko pour jàpp ko. Te lii nekk na ci rapport bi. Waaye man mii di wax ak yéen, MDL chef boobu ñëw na ba ci man ne ma man mii la ñu yebaloon foofu, man mii la ñu yebaloon foofu. Bi ma demee, fexe naa ba dugg ci bërëb ba. Bi ma ko xoolee ba pare, dama génne leen li ngeen wax mënul am fii. Non seulement gisuma ko fay, mënul fa am, parce que bërëb boo xam ne famille dëkk na fa, ay nit nekk nañ fa, loolu mënu faa am. Lii bañ may téye section de recherche, ma def fa 6 fan, MDL chef boobu fekk na ma foofu wax ko. Kon général Moussa Fall, li mu def déshonneur la pour armée. Yàgg nañ koo tuumal nag ay complot, yàgg nañu wax ni loolu mooy métier am. Colonel Abdou Aziz Ndaw bind na ci lu bari ci livre am, waaye lii lu ko firnde la moom général Moussa Fall. Mamadou Mamour Diallo moom, Sénégal yépp xam nañ ni takk na ci, ndax mbañeel gi ma bañ ci ni ma ko yoolee, ci ni ñu fexee ba escroquer xaalisu Sénégal ci dossier bi ngeen di dégg muy 94 milliards yi. Te démb wax naa ko juge bi, nee naa ko yéen justice matu leen justice, opposants yi ngeen fi nekkee di tëb di daal. Lu leen Macky Sall ne def leen ngeen def, lu mu leen ne teg leen ci suuf ngeen teg. Ndax dossier 94 milliards yi, fii laa ko andi, doyen des juges ne classement sans suite, parce que donte li ñu wax am na, Ousmane Sonko du moom moo ko war a dénoncer. Est-ce que dégg ngeen wax jooju? Ku fekk ñuy sàcc nga yooxu ne ëpp sàccee, ñu ne la bàyyi sàcc bi mu dem, parce que du yow yaa ko war a wax, borom kër gi rek moo waroon yooxu. Ci loo xam ne suñu alal la ñun ñëpp sénégalais. May député, un député représenté sénégalais yëpp warul mun a wax ci turu sénégalais yi. Procureur ma def recours ci moom, mu jël mbir mi teg ci tànkam. Waaye Yàlla woo Yàlla, comme dama de saisiroon OFNAC, OFNAC génne benn rapport. Rapport bi dina génn, dina publier, dañ ko génne, ñëpp gis ko. Xam nga rapport bi lu mu wax? Nee na li Ousmane Sonko yépp wax dëgg la, escroquerie bu extraordinaire la. Ba pare laaj procureur ne ko ubbil ay poursuite contre Mamour Diallo ak ñi mu àndal. Procureur bu bees bi mi ngi teg tànkam ci rapport boobu. Macky Sall daal di génne décret nommé Mamour Diallo, ànd ak moom, xaw ma fan ñuy siñ mel ni ñu jaaxle. Sénégal li moo fi am: balaa ngay ànd ak Macky Sall rek, nekkal sàcckat, nekkal sàcckat wala ngay reykatu nit, mu kontaan nag daal lay nommé. C'est extraordinaire, li fii rek la mun a am. Waaye ci PV audition yi nga xam ne Ndeye Khady def na ko, moom ci boppam nee na bi muy ne biñ koy njëkk a jàpp yóbbu ko section de recherche, Mamour Diallo da ko woo ne ko proposé naa la 40 millions nga changer sa version. Mu ne ko def ma ko. Mu proposé leen ba benn saa mu ne ko Kon jox naa la 200 millions, nga changer sa version pour enfoncer Ousmane Sonko. Ndaw si diiña ngoog, bëgg nañu rey sa doom, proposé nañ la xaalis, menacé nañ la, toj nañ sa bopp jëkkër, nga am sa dignité ne lii duma ci dugg parce que du dul dëgg, duma ci ànd ak kenn. Waaye yéen ñëpp nag dégg ngeen enregistrement boo xam ne Mamour Diallo ak plaignante bi Adji Sarr ñoo toog di wax, mu naan ko liñ la digoon yëpp dinañ ko def, bu procès bi rombee dinañ la jox sa visa ak sa passeport ak liñ la waxoon yëpp, nga génn réew. Xam nga loolu du lu ñuy werante. Man li ma wax yëpp dama ay évidence, ay preuve, te kenn tegalaguma benn preuve ci ñoom li ñuy wax. Moo tax ma ne dossier bi jeex na bu yàgg, wax jee bëri rek. Maître Gabisso bi nga xam ne nag goro la ci Mamour Diallo, gorom la. Maître Gabisso boobu, bi mbir mi amee, dafa ne moom yéegul tinul. Ñu dem ba ci biir, mu ne 15 jours avant les faits recevoir naa xale bu jigéen bi, jox ko ay conseils. Ñu doxati, gynécologue bi, bi mu demee doyen des juges intéressé ko ci PV bi, dafa ne maître Gabisso moo ko woo la veille, le premier, ne ko: "Est-ce que suba di nga nekk Dakar?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Déglu ma." Le lendemain mu xëy ba guddi, waa ji woo ko ne ko dafa am xale bu jigéen bu am problème sàngam sàngam, damaa bëgg nga dem jëli ko. Mu ne man bëgguma woon sax, waaye dañ ko ne xale bi fi mu ne nii mi ngi diggante dee ak dund, soo demul du baax. Comme médecin la, bu ne su ma demul mën nañ ma ne assistance à personne en danger, non assistance à personne en danger. Mais ne bi ma demee ba foofu, biñ ma andilee ndaw si, dama leen ne kii la, kii ngeen naan mi ngi diggante dund ak dee. Kon moom ci ñu ràbb affaire bi la, ci diggante ak Mamour Diallo ak lu ñu séq, te loolu mi ngi ci dossier bi, juge bi gis na ko. Maître Dior Diagne bi nga xam ne mooy soxnay Antoine Diome, yéen ñëpp gis ngeen li mu njëkk a rëccal, te tey mu andi problème ci biir barreau bi, ba tax duma ci sori, waaye Sénégal yëpp gisoon nañ wax mbir mi naka la war a demee. Bu leen ko tëj, bu leen ko jàpp, na ngeen def nii, nañ fexe ba procès am rek, ñu fexe ba yàq deram, ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Mooy plan bi rek, ñoom Antoine Diome moom ak keneen ak keneen. Waaye moom it seede am na ni bés ba moom moo àndoon ak ndaw si ne da koy yóbbu section de recherche, ba fekk fa Ndeye Khady, menacé ko ne ko da ngay dof doflu, boo deful li dinañ la rey. Kon moom it ci complot bi la bokk. Kon yii yëpp dañ koo andi ak ay firnde, jox ko doyen des juges, ne ko bindal, jox ko papier yi koy wone ak preuve yi teg. Li gën a neex, gis nga, nee naa leen audience bi mën maa ko guddal ndax mënoon na durer 15 minutes. Waaw, may laaj sénégalais yi nag, dossier bi ni mel, yow jiiñ nañ la, nga jiiñaate, li nga jiiñaate yépp nga am ay preuve yoo teg. Te wax naa ko doyen des juges, nee naa ko yow fi mu ne nii say enquête, xam nga fan nga ko war a orienté? Mooy ñi def complot bi. Te ci li ëpp ci li muy def actuellement loolu la, parce que amul beneen pexe. Ñu ne ko ñi def complot bi, fàttale naa ko li ñuy tuddee scandale Watergate États-Unis, defe naa ñëpp dégg nañ ko. Lan moo doon Watergate? Mooy ñi yoroon nguur gi dañu nasoon benn complot contre opposition. Complot bi mujj éclaté, waaye complot boobu moo mujj yóbbu ba président Nixon mujj démissionné. Ma ne ko foofu nga war a yóbbu sa enquête, ndax amoo dara ci viol, amoo dara ci agression, amoo dara ci menace de mort. Benn firnde bu ñu mën a tegal ci table bi amul. Léegi nag ku lay jiiñ mënul andi preuve, est-ce que yow yaa koy jox preuve? Ku la jiiñ mënul andi benn preuve. Benn question la ma juge bi laaj mooy: est-ce que di nga nangu joxe sa deret pour ñu def test ADN? Ñi kilifa yu toll nii yépp daje def seen complot ba ficelé ko, complot bi éclaté, yàqu, amuñu lenn lu ñu mën a teg ci table bi. Ñu ne man ma jox leen sama deret, man Ousmane Sonko, ñu yóbbu ko xaw ma fan, Daal di génn ne ah, conclusion yi mooy lii. May leen xanaa ngeen dem jëli deretu Bob Marley. Sama deret man mii, ilaa yow mi din du ngeen ci jot. Sama tuflit sax du ngeen ci jot, waxuma laa sama deret, parce que ñàkk mu fulla ba foofu. Su dee dossier bi yépp loolu moo ci des, jox ñu sa deret, ñu dem daje ak xawma kan, yóbbu ko ay France ak fu kenn xamul, ñëw ne ah, lii daje na wala lii dajewul. Kon de xam ngeen ni seen dossier jeex na. Ndax su dossier bi desee lu dul jox ma sa deret, jox ma la sa deret, na tëj dossier bi te ubbi dossier complot bi. Du am lu toll ni toq ci sama deret. Ndax benn su dossier bi sax doon dossier bu évident, amul lenn lu ma tënk ci loi Sénégal pour ma joxe sama deret. Loi dafa nekk nit, parce que loolu du preuve bu mat, moo tax loi imposé wu ko nit. Dafa ne nit ki su neexee, su ko neexee mu joxe deretam, su ko neexee du joxe. Dossier boo xam ne damaa ëmb, 2 ans plus tard wasin amul, damaa li fenni fenni fenn, suñ ko génne woon dëkk bi, fenn dootul des ci dëkk bi. Nga naan nit ki jox ma sa deret. Ma ne doyen des juges, sa 50 xel bu mu xalaat ma jox la sa deret, ma jox la sama deret. Comploteurs yi, su dee nee nañ dañoo def prélèvement, fan la président prélèvement bi dem? Abdou Mbeng moo ko yor ak Bassirou Gueye. Ñoom ñu doon complot, yor seen prélèvement, mën ko substituer lu leen neex, mun def lu leen neex. Ñu ne ma jox ma. Ba ñu defee, dañu yóbbu benn clinique. Kooku ne leen mënuma def analyse yi parce que jamono ji amuñu produit. Loolu yëpp mi ngi ci dossier bi. Ñu wëlbatikuwaat dem wëri beneen docteur bu jigéen. Kooku ne leen ah, dinaa ko mun a def de, waaye il faut ma yónnee ko fu ñu koy defee. Te ensuite suñu amul luñ koy comparer, mënuñu dem fenn. Man ñàkk naa fulla ba jël sama deret naan maa ngi koy jox Serigne Bassirou Gueye ak Abdou Mbeng ak doyen des juges ak xawma kan. May leen loolu du am. Dossier bi foofu la jeexee. Jox ma sa deret, duma la jox sa deret, sama deret, dossier ba jeex na. Kon ñaari laaj bi ma laaj mooy ndax seq nga ak ndaw si dara. Ma ne ko je ne te permets pas nga poser ma cette question.
Mois ñaan naa Yàlla nekk président de la République Sénégal. Boo amee sa preuve, génneel. Boo amul, toppal na le. Ñetteel bi mooy ndax reconnaître nga dem nga fa ak yan date nga fa dem. Ma ne ko sëñ bi, man du ma toog ci mbedd mi, fu ma dugg daal di bind date bi dugg naa fi. Daan naa fa dem moom, wax naa ko ñëpp dégg ko. Waaye ban date la ak ban date ak ban heure, jàpp ma ko. Ñetti questions yi de la ma doyen des juges posé, amul beneen. Ñetti question la ma posé, amul beneen. La ca des yépp mooy li ma wax man te mu feeñ, te muy ay preuve yu leer. Bi mu paree ñetti questions yi la pare ci affaire bi moom. Bi procureur jëlee kàddu ne day laaj, may laaj sénégalais yi, parquet bu bokk ci complot bi, est-ce que man war naa toog di tontu ay questions? Lu ne fang, parce que administration continuité la, c'est le même parquet. Ñoom tey ñooy def poursuite yi sur la base de ce que Bassirou Gueye a laissé ici. Moo tax dossier bi, juge bu jaaree yoon, bu matee juge, bés bi mu ma déglu, lendemain la wala clôturer dossier bi, def classement sans suite, parce que amul dossier et il le sait. La ca des yépp wax yaakaar ni mën nga yàq deru nit. Tey laa gën a siiw ci Sénégalais yi, tey laa gën a dëgër, tey laa gën a am. Ndax bi ñu commencé wax ba léegi, ah, su ma génnoon fii ngeen gis de, te ñaari élection jaar na fi, te gis ngeen samay campagne. Kon ñi ngi sant Yàlla. Kon échec total la. Dégg naa nag ñu wax ci lu bari, nee nañu dama doon menacer juge bi. Man menacé wu ma juge bi de. Juge bi dama ko wax li ma ko wax. Dama ko ne Sénégalais yi dootuñu nangu réew mi di tàkk ci benn acte boo xam ne benn magistrat moo koy posé, parce que nag moomu leen nit ñi de, moomu leen nit ñi de. Doxal leen yoon, wax droit, jàmm ne ñooy. Lu ko mooy nag, su ngeen taalee réew mi du ngeen ci mucc. Loolu nag maa ko ko wax te am naa sañ-sañ bi, parce que nag dafa doy.
Ñaari bakkan yi fi mujj rot, su juge cour suprême defoon liggéeyam, xam ni arrêté bi préfet bi jël arrêté bu illégal la, mënul tere nit ñi manifester su ci base boo xam ne amul, kon bakkan du rot. Na magistrat yi delloo ci seen xel ci Yàlla te bàyyi li ñu nekkee. Ñoom ñépp xam nañ ni da ngay gis dara am, magistrat boo dajal ci ruq mu ne la li mu def du yoon de, waaye xam nga rek. Avocat yépp xam nañ ni lii du yoon, waaye ñun jàng nañu nag, dofuñu. Man nu mu tuuti tuuti am naa DEA en droit, am nañu ay avocat, am nañu ay magistrat. Nañu bàyyi dunguru gu ñu nekkee ci Macky Sall te doxal yoon suñu bëggee jàmm am ci réew mi. Parce que ma waxaat ko, moo tax ma yoon gars yi jotagul, dem leen toog. Bu dee bëgg nañu taal réew mi rek, nañu essayer def lu ñu warul def ci dossier bi. Dégg naa Macky Sall ku mu gis ne ko lu fi xewoon du fi xewaat, lu ko raw moo fi xew. Nañu delloo ci seen xel te respecter Sénégalais yi. Réew mi tal na leneen, nit ñi lekkuñu, naanuñu, nit ñi liggéeyuñu, nit ñi fajuwuñu. Réew mi nit ñi sonn nañ, ngeen xëy suba ba ngoon jot di complot pour nu ngeen liquider adversaire politique. Loolu ba kañ? Ay magistrat leen ci jàppale foo mu jeex. Wax nañu tamit ni xaw ma lan ay mystique ak lu ne. Man de ku ma xam-xamee ma mystique. Ki wóolul boppam mooy mystique. Ndax bañ duggee ci bureau ba, ci suuf yépp ndox la woon. Avocat yi ne eh non, bul jàll, lii saafara la. Gars yi ne ko waa mais doyen, ndox mi nu mu demee? Mu ne non, est-ce que ci toiture bi la jógee? Toiture bi de moo gënoon a sec fii. Est-ce que du ci toiture bi la jógee? Greffier bi ne ah non non, clim bi la, clim bi kenn taalu ko, fu ndox di jóge? Gars yi ne non, nañu xaar ba ñu fobeere. Man ma dox jaar ci kaw ndox li, dem toog jàpp sama ñàmbur. Ndax man Macky Sall su dee xërëm rek la yaakaar, du musa am dara ci man. Te teguma ko fenn lu dul gëm Yàlla, wóolu ko ak nit ñu baax ñi nekk ci réew mi di ma ñaanal, te kenn xamul nu mu toll. Man yooyu jaaxaluma. Ma nga bandaas loxo bi fii ba fii, xam naa dañ ko ne bul nuyu gaay yi. Loolu day wone manque de confiance. Te juge bu manqué confiance rek, def pression ci kawam day yomb. Juge bu ragal, def pression ci kawam day yàgg. Moo tax wax naa ko ko, nee naa ko pression yi ñu lay teg yépp xam naa ko. Antoine Diome mi ngay jàkkool chaque jour ñu lay wax, yéeg nañ ko. Menaces yeeg proposition yi na yéeg nañ ko, parce que ku mun a am document yi ñu am, xam nga ni réew mi jaaxaluñu. Ma ne ko mais na nga jël sa responsabilité, parce que réew mi du jeex de, fii la nekk. Loolu moom maa ko ko wax te je l'assume. Kon lii moo xew démb, amul leneen. Te wax nañ ko it, fàttali naa ko nag ne ko man j'ai rien contre lui. Ah, te dafa di juge boo xam ne ñi ko xamoon démb ak barki démb nee nañu ku jub la woon, ku dëddu woon la. Démb ak barki démb laa wax, ndax gis nañ fi lu ne. Te dossier bi du dossier, du n'importe quel dossier, ndax Macky Sall bakkanam la ci teg. Nee naa ko xam naa liñ la sant. Li ñu sant mooy même su dee dossier bi amoo ci dara, fexeel rek ba renvoyer en procès, mu doon un procès moral. Ndaw si ñëw taxaw naan fii la ma def lii, fële la ma def lii, nangam nangam. Ma ne ko loolu lañ la sant, te loolu du sa liggéey. Yow xam nga ni loolu du sa liggéey. Ma ne ko tey it aw ma dara contre toi, waaye nag dossier bi balaa ñu la koy jox sax, février 2021 bi loo dossier bi ne kët na jon, nga publier woon sa page Facebook benn article boo xam ne dañ ma doon saaga ci article ba. Est-ce que kooku jaadu na man ma wóolu ko? Koo xam ne joxaguñ ko woon dossier bi, xamuloon sax nit nañ ko mus a jox dossier bi, mu publier ci page Facebook am benn article, benn waaye Macky Sall bu nekk France bu ma doon saaga man ak bu ma condamné ci dossier bi. Ñu teg ci ay 9 mois, ñu woo ko moom jox ko dossier bi. Est-ce que loolu war na dal suñu xel ñun? Ci Sénégal la ñu ne. Ma ne ko sa digganteeg ñoom xam naa ko, ndax xaritu Aïssata Tall Sall la ba tuddee ko doom.
Aïssata Tall Sall moom, bi affaire bi amee, moo fi génne woon force spéciale, force occulte. Moom Aïssata Tall Sall, ñoom ñaar duñu réeroo. Xaritu Abdoulaye Daouda Diallo la. Bugguma dugg ci ay affaire nett ku bandum sax, waaye li xew yépp xam nañ ko. Ma ne ko mënuñu laa wóolu. Gis boo defee li nga war a def nag, dinañ xam ndax mën nañ laa wóolu wala mënuñu laa wóolu. Lii moo xew démb ci bureau des doyen des juges, amul leneen. Tegal nañ ko lii, génne nañu lële, ay feni neen. Ñetti question yi daal la ma waa ji laaj, raxasu ci, pare na ci affaire ba. Moo tax ñu ne ko dossier bi nag da nga koy continuer. Bokk na ci li nga war a def, il faut nga déglu général Moussa Fall. Instruction day mat, on instruit à charge et à décharge. Faaw nga déglu général Moussa Fall, faaw nga déglu commandant Abdou Mbeng, faaw nga déglu ki ñuy wax MC Niass, ndax dafa taxaw publiquement ne moom am na ci ay firnde yu leer nañ, te génne na benn audio bu ñëpp gis. Faaw nga woo ko déglu ko, ndax booy instruire, li tubaab naan lépp lu nga xam ne mun na contribuer à la manifestation de la vérité, lépp li nga xam ne mun na génne ay firnde, da nga ko war a xool. Ñu ne ko donc da nga ko war a déglu. Da nga war a déglu Mamadou Mamour Diallo, nga xam ne mooy bàyyi mbir mi. Da nga war a déglu maître Gabi Sow ak maître Dior Diagne. Da nga war a déglu surtout également le capitaine Touré. Lii boo ko deful, defoo instruction. Foo mu matal, xam nga ñële jeexal nañu. Ki ñëw jiiñ, amul benn témoignage à charge contre man, benn benn. Juge bi interrogé na lu mat 10 témoins, xanaa ña fa nekkandoo ak moom, ay patron am, ñi mu doon liggéeyandool, ñépp témoignage à décharge, ñépp dañ maa setal, benn témoignage à charge amul. Ñun ñu am ay témoignage à charge contre eux yu bëree bëree bëri bëri. Moo tax ma ne ko il faut nga déglu ñi, ndax boo leen dégluwul defoo instruction. Jarul parax paraxee, jarul tëb, foo nga déglu leen. Kon mbokk yi, lii la ñu bëggoon leeral ci Sénégalais yi, parce que dossier bii du dossier judiciaire, dossier politique la. Moo tax bi mu dooree ba léegi dañ ko traité politiquement. Suñu respect ci institution judiciaire mu nga yem ci suñ ñu woowee ñu dem uyu leen, waaye seen doxalin musul dal suñu xel. Bi ñu nekkee ci politique ba léegi, justice dafa mus a dal suñu kaw, te musuñoo plainte ba justice traité ko, musul am. Kon ñooñu mënuñu leen wóolu. Lii daal moo am démb, amul leneen lu ci yokk. Moo wax ko Sénégalais yi ñu dégg, parce que ñoom ñooy véritable justice ci affaire bi, te atte woon nañ ko ba noppi démb, tey doog a ñëw. Kon je vais résumer en quelques mots ce que je viens de dire en français. J'ai commencé mon allocution en langue nationale par ce qui s'est passé hier à propos. J'ai commencé mon allocution en langue nationale par ce qui s'est passé hier à propos de ma sécurité rapprochée. Le procureur de la République de Mbour et les forces de défense et de sécurité ont profité lâchement, parce que c'est une attitude très lâche ce qu'ils ont fait, de mon audition auprès du doyen des juges ou par le doyen des juges, et ce, sans remise de convocation à ma connaissance. J'ai entendu dire que, par certains, je ne l'ai pas vérifié, que les convocations ont été remises au moment de l'arrestation. Ce qui n'est pas vérifié apparemment. Sans remise de convocation, alors qu'on n'est pas en face d'une situation de flagrant délit. C'est du kidnapping, c'est pas une arrestation, c'est lâche et c'est indigne.
Pour essayer de déclencher des réactions de la part de notre parti et de la jeunesse sénégalaise. C'est pourquoi nous demandons à tout le monde de rester encore calme. Parce que cela participe d'un projet beaucoup plus vaste, concocté au plus haut sommet de l'État, piloté par le ministère de l'Intérieur. Le nom de code de ce projet, je ne sais pas si je serai fidèle à la langue française, c'est que toute chèvre acculée finira par mordre. La stratégie est très claire, c'est de provocation en provocation, tout faire pour nous pousser à réagir et en profiter pour créer des dossiers judiciaires. Puisque le régime en place, Macky Sall en premier, sait pertinemment que son complot a raté. Que ce n'est pas avec ce dossier fantoche de viol et de menace de mort qu'il va régler ce dossier. Vous savez, le doyen des juges, tel que je l'ai vu, lui-même ne croit tellement pas à ce dossier qu'il ne m'a posé aucune question sur les menaces de mort. Rappelez-vous que je suis poursuivi pour viol et menace de mort. Aucune question sur les menaces de mort. Parce qu'il sait que c'est ridicule, c'est fantaisiste. Moi qui débarquerai je ne sais où comme Lucky Luke avec une artillerie pour menacer, il n'a posé aucune question sur cela. Donc Macky Sall sait que ce dossier est mort-né, qu'il est vide, qu'il ne correspond à absolument rien.